Min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yaa himmata cheikhi uhdiri lana fi hadha almahdari wal taatufi bi nadratin taati lana bi zafari. Mbokki julli ji ñuy seetaan ci àdduna bi yépp, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla boole baal. Di delsiwaat ci suñu waxtaan bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci wàllu nguur. Yàlla di wax ne moom mooy boroom nguur, moo koy jox ku ko neex, moo bu koy jëlit moo koy foqati ci ku ko neex. Di profito di gërëm suñu sëriñ, di ko ñaanal. Démb daf ma woo, seetaan vidéo bi, ne ma Yàlla waxul day jël nguur, waaye dafa ne daf koy foqati. Muy Corno Hamad Njaay, Yàlla na Yàlla dëgëral ko te sàmm ko. Yàlla nee na may joxe nguur ku ma neex ci joxin bu rafet bu la koy jox, waaye su koy jël daf koy foqati. Lu tax daf koy foqati? Parce que bakkan dafa bari lool ci nguur. Lan mooy njëriñu nag kiy wut nguur xam ne Yàlla mooy joxe nguur? Mooy su ko xamee, gëm ko ci xolom, fas ko ci xolom, dana ko wut wutin bu rafet, dana ko wut ci ngor, dana ko wut ci teraanga, dana ko wut ci sans violence, sans rey, sans dara, dana ko wut ci jàmm itam. Yoo loolu mooy njëriñu kuy wut nguur, moo xam fas ci xolam ka ne Yàlla mooy jox nguur ku ko neex. Waaye itam ki nga xam ne moo yor nguur, bu gëmee ne Yàlla mooy jëlaat nguur, dégg nga, dana ànd ak Yàlla, xam ne Yàlla suy jël nguur munu ci dara, da koy fuqati. Ndax lan? Nguur dafa bari bakkan. Waaye su ko jëlee itam, su fekkoon ne xamoon ne Yàllaa ko jox nguur te mooy jël nguur, du ci am benn métti métti, du ci am benn jafe-jafe, day santaat Yàlla te xam ne nguur Yàlla rek moo ko moom. Suñ demee ba yomal xiyaam, Yàlla day dajale buuri àdduna bi yépp. Képp kuñ ne buur nga, mas ngaa jiite dara tey buur rek, Yàlla dana la dajale. Dana ne li ma nil mulkul yawma, buur yépp dañuy sëgg, kenn du tontu. Lim Yàlla ne waxaat li manil mulkul yawma, kan moo moom nguur tey? Buur yépp dañuy sëgg, parce que kenn boobaa kenn du ñemee wax maa moom nguur. Mu dana ko wax ñetti yoon, buur yépp dañuy sëgg, kenn du ñemee wax maay buur. Yàlla mooy mujj tontaat boppam ne lillahi wahidul qahar. Tey Yàlla rek mooy nguur, mooy borom nguur, Yàlla rek moo moom nguur te moo yor nguur di ko not ci ko nu mu ko neexee. Te Yàlla kenn joxut ko ko, kenn joxut ko nguur, ndax Yàlla sosuwul ci fenn, jógewut fenn. Te nguur goo gis ci àdduna am na fu mu sosoo, am na fu mu yem. Yàlla nag amul fu mu commencé, amul fu mu yem, comme moom rek mooy borom nguur. Léegi nag tey ñi ñëw ci ñi nga xam ne Yàlla buy joxe nguur ci ñoom la koy jaarale, te mooy population bi. Waxi démb ji mu ngi concerné wala mu ngi soxlaal, mu ngi gën a soxlaal ci ñi nga xam ne ñoo koy wut. Léeg-léeg da ngay gis nit ñi di attaqué, di wax ne ñi nga xam ne dañuy wut nguur dañu sonal nit ñi. Mais su fekkee ne jàng neen xadiisu yonent bi tey ñu bëgg a jàng, te mooy darsu tey bi, daneen xam ne population bi ñooy sonal seen bopp, waaye ñoom defuñu dara, parce que ñaar rek ñooy wut nguur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kama takunu yu walla aleykum, nee na ni ngeen mer rek noonu, ni ngeen nekkee noonu la Yàlla di jël kenn ci yéen fal ko. Ni ngeen nekkee ak seen melokaan bi ngeen yor ak jukko bi ngeen yor ak melokaan bi ngeen yor, moo xam baax na moo xam baaxul, noonu lay Yàlla jëlee ku mel ni yéen mu fal leen, jiite leen. Muusa alayhi salaatu wasalaam dafa laaj Yàlla ne ko: Yàlla, ñun ñu ngi ci suuf, yow yaa ngi ci kaw, nan la ñuy xamee ci boo ñu gërëmee wala nga mere ñu? Nan lañ koy xamee? Yàlla ne ko: saa yu ma leen gërëmee, saa yu ma kontaanee ci yéen, damay jiital kenn, fal kenn ci yéen ku baax, tànneef, ku bari yërmande, mu jiite leen. Loolu màndarga la ne man gërëm naa leen, merewuma leen. Mais saa yu ma leen meree, damay tànn koo xamante ni ku gën a yées ci yéen la, ku bon ak bon ci yéen la, ku amul benn yërmande ci yéen, ma teg ko ci seen kanam mu jiite leen. Kon nga déggee ci ne nit ñi ñoo war a soppeeku, waaye du ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite ñoo war a soppeeku. Dëgg la, kii lay jiite su fekkee nit ku baax la, su gisee ne askan bii mooy nga xam ne maa ngi bëgg nguur ci ñoom, su gisee ne askan boobu baaxuñu, maanaam jukko ju ñu yor baaxuñu, bu fekkee njiit bu baax la, li muy njëkk a def mooy ci campagne am wala ci ni muy wutee nguur lay njëkk a changer Dégg nga, nit ñi seen comportement ak niñ mel noonu lay changer, dindi ko ba pare soo ko jël nguur gi. Ki nga xam ne nag moom intention am, maanaam yéeneem mooy nguur gi rek la soxla, soxlawul ci dimbale askan bi ci dara. Moom ni mu fekkee askan bi rek, moo xam baax nen, moo xam baaxuñ. Bu fekkee nit ku ba bon la te mu fekk nit ñu baax, day jéem a baax baaxlu comme ñoom ba jël nguur gi. Su fekkee nit ku bon la, ah alhamdulilah, moom lay wax, day ñëw continuer ak ci seen bon googu, promouvoir ko, yokk ko ba jël nguur gi. Kon ñaar yi rek ñoo am. Kon taxawaayu tey bi mooy population yi neen taxaw te xam ne ñoom it dañoo war a am benn melokaan boo xam ne ci xadis ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ni ngeen mel, ni ngeen nekkee, noonu lay Yàlla di jëlee kenn ci yéen fal ko. Kon ñun ñoo war a changer, population yi ñoo war a changer, parce que Yàlla mooy jaarale nguur ci ñoom. Xam nga Yàlla moo ne maa moom nguur, waaye Yàlla ci jëmmi boppam wàccul joxe nguur, daf koy jaare ci population yi jox leen nguur. Ñi wut nguur nag ak ñi lañ koy jox, ñaar rek leen war a xool ci ñoom. Kii di wax di wut nguur, lim may wax lan la, bu ñëwee lan la may defal. Moom mooy ñëw wax la danaa la defal nangam, danaa la defal nangam, danaa la defal nangam. Yow mi muy wut nguur dofoo, xam nga kii li muy wax lu mën a nekk la wala lu mënta nekk la. Xam nga lu mën a nekk la wala lu mënta nekk. Discours boobu nga war a njëkk a xool ci moom. Gannaaw ga, kii wax nii mooy kan? Kii di ñëw di wax ak man ne moo bëgg nangam ma jox ko, mooy kan? Mooy kan ak jaar-jaaram fan la? Parce que am na yenn jaar-jaar yoo xam ne su ko nit amee ba pare ëlbatiku ne ba fa bëgg a jiitewaat nit ñi, kooku dafay xaw a tilimam. Tey dem cax ci xadis, am na yenn xadis yoo xam ne su ko nit nettalee, dañuy xool nit ki ko nettali kan la. Su fekkee ne dañoo xool ne nit ki nettali xadis bi nit bu dëggu la, musta fen, ci lu jub leen ko xam, xadis jóob ju mu nettali dañ koy tuddee saxiix, xadis bu wér. Su fekkee ne nag kii di nettali ne yonent bi dégg naa mu wax nangam, mais buñ xoolee ay mbiru waa jooju di ko nettali, moom fenkat la woon wala li muy wax du dëgg wala jubut, kon dañ naan xadis ji daif la, wérul. Kon ci nguur it, kii nga xam ne dafay ñëw di wut nguur, nen xool kooku kan la ba pare. Léegi nag ñaar yi rek mooy politique. Leneen luñ ci def nag du politique, du dara, violence lay indi. Maa ngi wax ak ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci kër yi, nekk ci wayjur yi, dégg nga, jiite seen wayjur, ñu nekk ay mag, nekk ay kilifa, dégg nga, jénnee leen ci kër yi ci loo xam ne lislaam santaane wu ko, du politique, du dara. Jénnee leen, teg leen ci kaw naaj bi, sonal leen, fitnaal leen, dégg nga. Te politique lenn rek la, mooy ñaari discours yi. Bis boo ko xasee xam, kii wax nii li muy wax lan la, lan la ma dig ak bu ñëwee lan lay def. Su fekkee ne ki nga xam ne maa ngi conseillé ki nga xamante ni moom moo wax ne su ñëwee danaa def, bu daree def 10, na wax ne 5 lay def. Ndax 10 bu ko naree def, wax 10 yi, 10 yi mën naa échec, ndax dara mën na koo gaar ci diggante bi. Waaye bu fekkee ne 10 la, mu ne danaa def 5, 5 yi moom da koy wér na ala kulli xaalin dana ko def. Léegi nag leneen lu mu ci teg yokk na confiance ak askanam. Mais déedéet, dama lay wax 100 te 100 yi du ma ci def benn, dara laa ci du def. Loolu dafa metti, loolu dafa metti te kenn yóbbeewu ko, du benn politicien moo ko yóbbu, parce que kii woo kuy wut nguur moom bëgg-bëggam rek lay wër. Yow mi koy joxe nag, yow yaa am pouvoir, yow yaa am doole, yow la Yàlla jox jaarale doole ji pour nga jox ko kenn, parce que nit ñi kenn ku nekk mën nga nekk, man ñëpp mën nañ leen tuddee chauffeur, waaye nag bu oto bi taxawee kenn rek mooy taxaw ci kanam. Loolu moo tax ñiy tànn nguur di ko teg kenn pour mu taxaw ci suñu kanam jiite ñu. Waaye ñi ñu jàppee politique ak ñi ñu jàppee joxe nguur du noonu, du noonu. Mooy lan? Jëndee nit ñi màgget yoo xamante ni feebar yu bëri yi, tension yu bëri yi, taxawal leen ci mbedd yi, jox leen loo xamante ni du dara. Te lii rek, lii li nga xam ne mooy l'essentiel bi rek mooy fexeel ba discours bi jàll, ñi xam kan moo taxaw pour wut lii. Su heure vote yi jotee nga jël sa carte d'identité dem vote. Loolu mooy politique. Jëlal sa carte d'identité, fexeel ba ki ngay waxal mu gëm la, mu jël carte d'identité dem votel la. Bu ko buñ defee lii, benn violence du am ci réew mi. Mais leneen luñ ci teg lu mooy méthode bii nga xam ne moom la l'islam santaane, leneen luñ ci teg, yow mi koy wur, bu fekkee yaa ngi wut beneen pexe, yaa ngi foog ne yaa ngi yow yaa war a jox sa bopp nguur, te Yàlla nguur Yàlla moo koy joxe. Dafa am benn waay bu ñuy wax Hijaaj bun Yusuf. Xujaaj Tuurkatu deret la woon, maanaam reykatu nit la woon. Lim rey ci nit man na 170 000 jullit yoo xam ne rey na leen. Xam nga kooku tooñkat la. Bi boroom xam-xam yi dajee di ko waar ne ko: Xujaaj, te nga jub, ragal Yàlla, dégg nga, nguur gii danga koo jëlee ci Omar bun Xataab lu jóge woon ba yegg si yow, jubal, ragal Yàlla. Mu ne leen: bu ngeen bëggee ma jub, da ngeen ñi mel ni Abu Zarra, ma mel ni Omar bun Xataab. Mel leen ni Abu Zarra. Abu Zarra benn waay la woon boo xam ne dafa ragaloon Yàlla, dëddu àdduna, jub. Bu fekke woon jamonoy Omar bun Xataab, dégg nga, Omar bun Xataab it bi nga xamee ne am nañu mel ni Abu Zarra, Yàlla indil leen ku mel ni Omar bun Xataab ci jub. Kon lim ko bëgg a wax foofu noonu moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam ne loolu li muy tekki mooy ni ngeen nekkee rek noonu la Yàlla di jëlee kenn ci yéen fal ko muy njiit. Njiit bu jub nag lan lay jëriñ? Njiit su jubee, buñ amee njiit bu jub mu jiite ab askan, Yàlla day jël barke def ko ci ñaar, def ko ci mbay mi, def ko ci commerce bi. Yonentu moo wax loolu. Nee na suñ amee njiit bu jub, Yàlla day jël barke bi def ko ci mbay mi, dégg nga, def ko ci commerce bi. Su mbay mi doxee, commerce gi dox, da ngay gis alal am. Su alal amee, Yonentu sallallahu alayhi wasallam nee na da ngay gis góor ñi dëgër. Su góor ñi dëgëlee, réew mi dëgër. Su réew mi dëgëree, njiit ba dëgër, réew ma am luñ bëgg. Nee na suñu amee njiit boo xam ne njiit bu dëng la, njiit boo xam ne jubul, njiit boo xam ne awul ci yoon wi nga xamante ni moom la ko moom moo war a jëmale askan wi ci lu la ñuy jëriñ, nee na Yàlla day rocci barke. Xam nga barke Yàlla rek moo ko yor. Yàlla day rocci barke ci mbay mi, rocci ko ci commerce bi. Su ko roccee barke nag, da ngay gis ne réew ma day faqiir, dafay bëri, ak ñàkk dafay bëri, beekoor dafay bëri. Suñu beekooree, da ngay gis góor ñi dañuy daif, maanaam dootuñ mën dara, dootuñ am kàttan. Su góor ña daifee, réew ma daif. Su réew ma daifee, buur ba daif. Bu buur ba daifee, réew ma yàqu. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon lii mooy li nga xamante ni mooy njëriñu am njiit bu jub. Kon kenn ku nekk ci ñaari kuréel yi am nga taxawaay, te taxawaay ki ci gën a màggale taxawaay mooy askan wi. Ñoom ñoo war a changer, xool liñ bëgg, xool li nga xamante ni moo la ñuy jëriñ, ñu fexe not seen bakkan aw ca yoon woowu. Boobaa Yàlla mooy responsabilité benn waay boo xam ne bu jub lay nekk, mu teg ko ci seen kanam, ndax Yàlla dafa bëgg ko jub. Te su jub, suñ amee réew mi jub, Yàlla day wàccee barke ci mbay mi, wàcce ko ci commerce gi, réew ma dem. Yal nañu Yàlla dolli tawféex, Yàlla dolli ñu taysiir, Yàlla wàccee ci Sénégal jàmm, incha Allahu taala. Ñu ngi ñëwaat ci beneen boo xam ne dana jëm ci loolu ñuy wax nii, incha Allah, gën koo continuer, gën ko leeral. Waa yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.